Allahuma salli ala seydina Muhammadin wala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi murit yëpp, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaara ci màggal gi, di ñaan suñu borom waajtaay gi mu yeggale ko ba bis bi nga xamee ni bisu la bu Sëñ Tuubaa wax ñu santale ko suñu borom, ñun ñëpp ñu nekk ci li nga xamee ni noonu lañ ko santaane, te suñu borom nangul ñu lépp. Bu ma yëkkatee sama kàddu tey, ci ndigal laa koy yëkkati, ndigal li jóge ci samay kilifa ci liggéey bi nga xamee ni moom la ñuy def. Ñuy dooree di ziar bu baax a baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha ak Cheikh Mouhamadul Bachir ak ñi nga xamee ni ñëpp ñoo yore organisation wu màggal gi. Waaw, di ñëw di wax rek ci benn vidéo boo xam ni suñu mbokku taalibe sëñ Mbaye Guèye Syll moo ko def, jëmale ko ci benn thèse boo xamee ni 30 at ci ginnaaw laa ko bindoon. Moom Mbaye Guèye Syll nag doon na koo xamee ni ku ñu fonk la, ndax suñu mbokku taalibe la te ñoo bokk it daanaka ci li ñuy yëngatu, muy def ay vidéo ak ay livre yu am solo yoo xamee ni day yokk xam-xam ci yoon wi ak ni nga xamee ni noonu la tëddee, noonu la taaroo, ñuy am ci moom fonkeel ak cofeel. Li mu wax nag ci vidéo bi mu doon loo xam ni lu ñu bindoon la ba ñu nekkee étudiant di def thèse, toll na ci 545 pages, lépp jëm ci Touba ak ni mu juddoo, ni mu màggee, ni mu demee ba doon tey fii ñu toll nii ñaareelu dëkk bu gën a mag ci Sénégal, waaye première commune ak premier département du Sénégal. Loolu nag moo waroon a nekk tey suñu jàngat. Loolu Touba doon, mu doon loo xam ni ñun taalibe yi dañ ko war a gën a bàyyi xel, waaye nguur gi tamit gën koo bàyyi xel ngir cër bi nga xamee ni Touba am na ko ci dëkk bi, ñu mën ko koo jox ba mu mat. Loolu ci la ñuy liggéey guddi ak bëccëg, ba tax na bu fekkee dañoo am yoo xamee ni dañ ko waxoon ci téere boo xamee ni 30 at ci ginnaaw lañ ko bindoon, jamonoy tey jii mu génne ko am noo xamee ni noonu la ko waxee, ba tax ñu bari gisuñ ci seen bopp. Ñun ñi ngi koy jéggalu di wax rek ne recherche moom noonu la. Thèse bi nga xamee ni mooy moom ngay def, da ngay génne xam-xam. Fi ngay génnee xam-xam bi mooy laaj ko ay nit ñoo jàpp ne xam nañ. Buñ demee ba jamono yegsi ba xalaat yooyu am yeneen yu ko dandal, nga xam ni noonu la xam-xam di doxe, muy xam-xam ci lislaam, muy xam-xam ci yoon wi, muy xam-xam ci leneen ak leneen, noonu lay doxe. Ba tax na ñun noonu rek lañ ko jàppee. Kon nag li ñu bëgg rek mooy ñëpp dalal seen xel, xam ne lépp lu ci war ci xoolaat ko ba mu gën a dëppoog xam-xamu tey, gën a dëppoog li nga xamee ni moom la yoon wi gën a jàpp, ñun noppi nañ def ko, bindaat téere bi. Loolu sax waa ñi ngi ci nekkoon depuis lu mat 2 at a gi nii, ci loo xamee ni ñu bari ñooñu ko ñaan, ndax am solo bi nga xamee ni téere bi am na ko solo ak jamono ji nga xamee ni moom la ñu ne. Moo tax ñuy bég bu baax rek di leen wax ne lépp luñ ci war a liggéeyaat dinañ ko liggéey ànd koog Rawdu Rayaahin, sëñ Ahmad Badawi waxtaan nañ ci ak ñi nga xamee ni ñëpp ñoo topp ci moom. Ñu jàpp ne liggéey boobu dina amal njariñ yoon wi, comme liggéey yi nga xamee ni yëpp noppi wuñ di ko def ak comité d'organisation bi depuis lu mat 20 at, di ko def tamit ak Rawdu Rayaahin, di ko def ak yeneen boroom xam-xam ci yoon wi, di ko defit ak waa Touba ca kanam ak yeneen i kuréel yi nga xamee ni ñoo nekk ci yoon wi. Ñun ci yoon wi lañu juddoo, ci la ñu màggee, ci la ñu yaroo, bu soobee Yàlla ci la ñuy dee. Kon nag li ñu bëgg mooy lépp loo xamee ni rek dina taaral bis bii di bésu Sëñ Tuubaa bi ñu koy santale suñu borom, mu bañ a am leneen loo xamee ni day ñëw taqal ko wala mu yàq ko. Moo tax ñu ne woon nañu def vidéo bi pour mën koo yónnee ñi nga xamee ni ñëpp ñoo ñuy suivre. Di leen nuyu bu baax, di leen ziyaara, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha suñu borom may ko gudd fan ak wér. Di leen nuyu, di leen ziyaara. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.